Mais Papa Sow, seen bëri da ngeen a bëri ñaari yoon te dëkk même parcelle bi. Mais yéen ñaar si seen diggante amoon na quelques jafe-jafe tamit, yaag Papa Sow, ah.
Non, bëri nañ deux fois, mais boobu Fass la doon représenté. Fass la nekk quoi, nekkul parcelle.
Mais mosu ngeen am benn kii seen diggante yaag Papa?
Non, amuñu benn problème.
Kon
xanaa bëri coow bëri rek. Am bëri il faut am coow moom. Mais moom vraiment nit ku baax la aussi. Waaw, Papa moom. Récemment sax ñoo ànd, ñoo bokk ànd, ñoo doon bokk entraînement fii Olympique Club.
Ok, léegi foofu moom nice na kon ci parcelle bi, mais tamit dañ la gis ci at yi passé, Zoss jógoon benn jóg bu garaaw di stoppé booy ay Tidiane Faye, ay Boy Niang. Booy yëpp nga daan leen, ñu jékki-jékki gisaat nga wàcc. Loolu lu ko indi woon? Jékki-jékki nekk si kaw, jékki-jékki def benn baisse de forme bu doy waar.
Non, loolu nit koo gis si àdduna day am yu mel noonu. Souvent da ngay nekk ay dynamique de victoire, am na suñu am jour yoo xamante ne da ngay am ay défaite. Loolu mooy àdduna nga, c'est carrière sportive, carrière la quoi. Loolu du poser problème. Yaa ngi dégg na? Parce que entraînement souvent mën nga nekk même si joueur yi, ah, nga jékki-jékki ñu nekk baisse de forme. Comprendre nga? Jékki-jékki Zoss yeewaat di daanaat. Loolu mooy challenge sport quoi.
Ok.
Mi ngi mel ni la preuve. Roi des arènes ñaata temps ngi nii mi ngi changé.
Waaw, mu ngi changé
C'est le voilà, est-ce que benn nit ki moo ko nekk boobu ba léegi?
Non.
Dégg loolu rek la. En grosso modo.
Benn mbër tamit dama ñëw ci sa diggante ak moom, seen carrière dafa marqué Sénégalais yi, muy guy gi. Defe naa bëri ngeen ñetti yoon.
Mais Bathie Seras nag foote Bathie Seras.
Waaw, bàcc tam, waaw, bàcc bëri ngeen deux fois.
Loolu man maa mel noonu man.
Yow adversaire boobu bëri woon da coow li da
coow lay bëri, voilà, parce que boo xoolee may bëri guy gi deuxième fois. Naru moon ñëw si signature bi. Mais Baye Ndiaye dafa gëdd sawaay pour mu bi dagg bi pour mu xam ne su ma ñëwul. Parce que man samay signature mooy neex. Samay signature day saf sap. Xoolal ma ak Baye Seras.
Waaw, dafa metti woon trop.
Signature bi boo amul fit doo fa taxaw. Signature bi day tàng jër ba mel ni ba mooy gën a tàng combat. Donc chaque signature day tàng. Léegi nag safara boobu souvent gars yi dañ koy xaw a manqué quoi.
Ok.
Voilà.
Bathie Seras, ñu xool seen premier combat, daf la dóor nga daanu.
Waaw.
Dóor mu daanu boobu. Gis nañ ko lu bëri mu répété sa biir carrière, mais contre Bathie bi nit ñi dafa jaaxal nit ñi. Zoss mel ni ku xaw a nelaw sax, xaw ma nu mu demee noonu.
Non, xam nga làmb moom doo saltel benn victoire. Da ngay bëri rek. La preuve, ma jógee ci combat boobu, dama ko jël daan ko.
Waaw.
Jëlaat yeneen combat daanaat.
Daan.
Donc loolu mooy àdduna. Gis nga kanta bëre ak combat de sport, combat individuel. Xam nga combat bu tan xeex la.
Maanaam sport individuel.
Bul sport individuel, gis nga ay dóor mu daanu yooyu. Du wax. Parce que yow fi nga toog nii kenn jool dóor nga daan.
Non.
Ko la ko def di nga ko dina la jox ndàmpaay lu mu dee dee 10 millions.
Bi bien sûr. Ah oui.
Donc sunu carrière la. Sunu sport la. Loolu ça veut rien dire. Est-ce que yaa ngi dégg? Boo demee ci boxe yi, yaa boxe yi ñoo xamante ne am nañ ay 40 KO. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu ça n'a rien à voir. Découragé wu ma. Ça me fait ni chaud ni froid parce que maa opté nekk bër. Est-ce que yaa ngi dégg na? May daan gars yi dafa neexoon, donc loolu mooy.
Da nga koy jàppee lu war a am lu sport lu quoi.
Non, Non, mais c'est naturel.
Ah, c'est normal, ah.
Il faut, c'est que comme boo xoolee Sénégal tàmmuñu sport, tàmmuñu sax sport boo xoolee. Parce que dafa nekk lu bees. Déjà la preuve mooy mise à jour guñu yenn détails yi. Mooy déjà protège bi ñu ko defee, c'est récemment.
Yaa ko fi njëkk a def, yaa Gris Bordeaux suma.
Voilà, récemment. Protège récemment maa Gris ñoo ko fi njëkk a def. Normalement gants yi war nañu am gants yoo ne da ngay dóor di jàpp.
Mais est-ce que loolu du yàq làmb, Zoss, tamit gant?
Non, gis nga gant UFC Ultimate Fight bi. Gants yooyu da ngay dóor di jàpp, mais da lay permettre boo dóoree, ñaata mbër ñoo dóor seen yax damm, seen yaxu loxo damm.
Loolu da ciy am.
Waaw, mais gants yi mooy lay permettre parce que ñu koy takkee, non, da ngay xeex di jàpp, du yàq lu mu yàq.
Du yàq dara quoi.
Du yàq dara, da ngay xeex, da ngay jàpp.
Da ngay xeex, da ngay jàpp. Léegi sa
Mais léegi balaa ñu ko mise à jour nag day jël temps.
Sa diggante guy gi foofu tam dafa gisoon, dañu gisoon mu metti, jongante bu metti.
Mais loolu la, parce que signature mooy la ma la rek, signature yi man moom lu ne laay def.
Mais guy gi da nga ko xataloon, géttan ko ci ay signature contrat.
Waaw, loolu la de.
Da nga jàpp nit ki da nga ko fit, da nga ko pour doole wala da nga ko dàq bëri?
Non, du loolu yëpp, du loolu yëpp.
Man dama leen fekk parc an seen premier signature nga sonal ko.
Non, signature moo mel noonu rek. Signature moom, signature contrat moom, xam nga da ngay fexe sponsor bi kontaan. Da ngay fexe sponsor bi kontaan. Da ngay fexe supporters yi aussi da nga leen di gën a iri ci signature yi. Donc mooy tax signature yi il faut nga neexal ko.
Loolu nga ci doon jublu quoi.
Yee, loolu rek da nga koy neexal.
Mais amuloon benn en sa diggante Guy gi?
Non, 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 du en ni non, ku baax la, ni ku baax la. Non, ku baax la. Ànd nañu ay Tall invité nañu man moom nees Podor. Mais buñ duggee ci am na xabaar yu ñu dugg, mais dañ ne ñaanal leen Zoss ak Ñees.
Ak Guy gi.
Non, nit la bu baax ku amul benn problème, mais làmb moo mel noonu, loolu ngeen di war a xam. Làmb il faut ñu neexal ko. Sponsor bi coow lu bëri pour sponsor di sawar di kii.
Di ci bokk quoi.
Loolu kese la, amul leneen.
Léegi am na benn mbër boo xam ne moom nit ñi dañ doon wax sa diggante ak moom. Yaa ko formé ay jamono tubay ni mu doon solo muy Balla Gaye, parce que koo wax mu ne Zoss nante la, kaana la, américain la. Balla Gaye 2 bi muy nekk bi gën a nekk jeune maanaam dafa bokkoon ci sa gang wala nu mu demee noonu?
Non, ban formé? Kooku di nante ma koy formé. Nante noo koy formé?
Ñun dañ dégg lool ci wewu.
Non, gars yi dañuy wax rek.
Da ngeen dëkkoon yéen ñaar?
Non, ay xarit lañu.
Non, dëkk da ngeen mës a dëkk yaa ak Balla Gaye?
Non, ay doo dëkkuñu, mais xamante nañ ñun, xam nga.
Yaa ak Balla Gaye ak El Hadj Diouf. Ak ay Zoss nante la de Lamine.
Non, yéen da ngeen neex quoi.
Non, yow ci bopp kenn rawu la.
Non, nante boo xamante ne ñëw am carrière am ci nga naan ay kenn formé wu ko, guerrier la moom di ñafe.
Non, boo déggee formé maanaam xam nga ku ne am nga koo xam ne xam nga Balla Gaye am nga. Man jamono yooyu ngay toj moom boobu xëy na mel tojagul noonu.
Non, non, formé moo ko de, moom kay moo formé boppam.
Mais bokk nga ne néeg laa wax bu ngeen di tëdd yéen ñaar.
Yéen nag.
Non, bu dee am na nel am na, bu dee amul nel amul. Bokkoon ngeen néeg.
Yooyu information yéen néeg.
Mais amoon ngeen, bokkoon ngeen néeg Zoss? Sérieux, non, waxal rek. Ah, mosu ngeen a bokk néeg?
Waxal à ma place donc.
Non, dañ ko dégg, dañ ko gëstu ba dégg ak Balla Gaye 2. Eumeu Sène moom ñoo bokkoon écrit.
Yow, ñu ay xarit la ñu woon. Xam nga nee naa leen chaque jour, nee naa leen chaque jour gars yi ñooy mélanger, mais ñu ñëpp ay waay lañ.
moom da ngeen a
Récemment dañu ne olympique Balla ni yoon te ay gars yi la ñun ñëpp. Gis nga gars yi ñee contrat moo leen boole. Man tentation yi dugguma ci. Yaa ngi dégg? Man ñëpp su ma xee man dama nit boo xamante ne dama njaboot. Boo gisee sax affaire nu mu demee ni temps yi, parce que da ngay dem ba dootoo mën boo bëre kii, dootoo mën bëre kii. Loolu daf may dal souvent. Billaahi, am na ñoo xamante ne estimation bi ma am ci ñoom mënu ma bëre ak ñoom. Est-ce que yaa ngi dégg? Bokk na la gën a tax ma di taaye quoi.
Ngay taay. Léegi nga ñëw nag dugg ci TNT bi, yow Ama Baldé, Tapha Tine ak Ak Guy gi encore.
Guy gi.
Ñu fay la xaalis bu bëri, dégg naa 120 millions. Zoss Uto Mara, yow daal ñëw rek encaissé sa morning dugg noonu ñàkkante ko gaay yi.
Waaw, la léegi lan la?
Mais lamb am na ñaan.
Waaye ba ñaan, ah ñaan, mais naa ñaan kay booy.
Yow da nga encaissé
Ah, li ngay def booy, ñaan naa, ñaan naa, ñaanu naa.
Dégg naa demoo fenn.
Ñaanu naa.
Dégg naa da nga ñëw bëgg a dox ci mayanu booy.
Ñaanu naa de.
Parce que yaa leen mag.
Non, nan laa leen magee? Gars yi ay waram lañ.
Ay Ama Baldé yow ba ngay contact.
Non, Ama Baldé moom maa ko mag. Waxuma Ama Baldé mais.
Tapha Tine itam xam naa ne yaa ko war a mag.
Ama ko mag mën na ne aussi.
Yaa leen jëkk si làmb. Gën est-ce que gënoo leen nekk sax nante?
Sa waay, man aw ma 40 ans nag ba nga may def ay mag.
Non, d'accord, mais carrière làmb xam nga ñun biñ lay xam ngay bëri ba maar ak ay ñoom ñooñu nga fi wax léegi ay Zal Gounass Zoss, loolu maa ngi koy rappelé wu. Boobu xëy na ñooñu gisaguñ leen ci làmb.
Waaw, mais loolu njëkk a bëri rek, man may bëri.
Foofu laay waxee quoi, ci carrière laay wax.
Bi may bëri 18 ans la am.
Voilà, carrière bi laay wax.
Xam nga mosoo gis.
At voilà.
18 ans naturel ba mu ne sañu ma ko wàññi parce que dañu woon sax est-ce que di nga bëri ak âge bi.
Mais Mais naka nga waaw loolu moom du mais yow naka ngay encaissé 120 millions ba pare te ne du ma dem kenn
Na am fit. 18 ans ma dugg ci làmb ji takk sama gem. Ko wax dew ma si kenn ñaan ma ñaan.
Zoss moom ni nga doon ñëwee stade doy na waar.
Dem naa waay.
Lamine Zoss gis nga ko bi muy bëri ci TNT bi.
Dem naa, amoon naa galaaj yu wóor.
Surtout dernier combat bi ak Tapha Tine.
Amoon naa galaaj yu wóor.
Et puis waaw ga et puis li jaaxale ñi mooy Zoss macha Allah carrière bi Zoss des fois day am ay défaite, mais Zoss day mel ni dañ koy gën a bëgg, promoteur yi ko gën a soxla, waa axlu làmb di ko gën a soxla. Secret boobu lan la?
Yàlla ak yéene ñëpp jàmm.
Et puis di fayeeku kase yu élevé maanaam.
Macha Allah, macha Allah, mais Sunu borom lépp dafa aaju sunu borom.
waaw.
Man du ma fétiche, du ma def dara lu nga xamante ne dina dindi sama jaamu yàlla si nekk. Duma woolu, du ma xul samaan, du ma si lenn, mais j'ai plein droit d'avoir des principes, n'est-ce pas? Donc c'est genre voilà, c'est ça quoi, en grosso modo. Donc li ci des moom sunu borom la. Am na ne yàlla moo ko def si nit, maa ngi koy sant yàlla bu baax.
Revanche Balla Gaye Modou Lo.
Non, làmb ji moom kii champion.
Simlaay maa ngi doore.
Sama benn grand laa la tegoon. Da ngeen ko yéen ñaar teg teg. Barki yàlla, mais moom njaago la quoi.
Waaw, maa jëloon suñu oto bu ñaaw bi ngeen.